Seven Truth.
Salaamaaleykum mbokku internet yi ak ñi ñuy seetaan ci seen chaîne Seven Truth. Tey seen émission Politique Neuve, ñi ngi dalal ku ñëpp ràññee ci plateau yi, ñu koy wax Dame Mbodj. Dame, yaakaar naa ni kenn du ko présenté kenn. Léegi moom dañ koy bàyyi mu def présentation, ñu jàll ci waxtaan bi.
Jërëjëf, maa leen di sant di leen gërëm ci li ngeen ma seet si fii ci siège u CUSEMS authentique, nga xam ni mooy syndicat bi nga xam si moo yore jàngalekatu day yëngatu ci daara yu lalu yi ak yu digg doomu yi di nekk ci jafe-jafe jàngalekat yi. Te comme ni ñu ko amee bàkk, sunu bàkk mooy CUSEMS authentique, foo toll rek nekk ci jafe-jafe jàngalekat yi. Kon ñun nag bu ngeen ñu seet see, ñu war a waxtaane réew mi, war a waxtaane njàng meeg njàngale mi, loolu dina doon loo xam nañ ci am mbégte. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi wax mu amal njariñ ñi ñuy seetaan, amal ko seeni internaute, amal ko jàngalekat yi, amal ko sénégalais yi de manière générale. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba nàmm suñu xel, musal ñu ci fakkastalu làmmiñ ba lépp lu ñu fi wax am njariñ.
Amin.
Amin.
Jërëjëf Dame. Seen émission Politique Neuve, ñu rappelé leen ko encore une fois, mooy émission bi woo sénégalais bi entre guillemets bi naan bi xew, mooy politicien bu bees bi ñu bëgg a déglu, parce que mooy kii ñëw toog di indi ay solution, kii ñëw di indi ay saafara ci jàngoro wala ay saafara ci problème yi ñu tàmm di dégg wala di gis. Kii nekkatul politicien bi nga xamante ni day ñëw di diggee wala di wax, mais kii day def diagnostic comme docteur, bind ordonnance, prescrire, ni ko demal naanee ko nii ak nii pour ñu génn ci problème bi Sénégal di dund. Sama première question, Dame, day jëm ci wàllum jàngale ak examen yi ñu pousse ak année bi ñu dund daaw ak Covid bi ak lu tax ñu puusaat programme bi.
Jërëjëf, loolu nga wax moom mooy actualité bi. Sénégal ku ne xam na ne bi mbas mi duggee ci réew, jafe-jafe yi njàng mi am mosu koo am. Te li ko waral mooy dal gi waroon a am rek moo amul, ndaxte mbas mi daa dugg ci réew mi, parax parax bu metti am ci, doore ko ci ki jiite réew mi ak kim dénk njàng meeg njàngale. Ñu daal di gaawantu ni na xale yépp toog seen kër ñoom ak jàngalekat yi ndax tiit. Xam xëy na mënoon nañoo nangu ñu tiit ndaxte booba loolu yees la woon. Waaye nag bi mbas mi dawee lu mat 2 semaine ba ñett, wonoon na ne lim man ci réew mi. Ñëpp gis ni ñi feebar bi doon dal bariwul woon booba. Ba noppi jafe-jafe yi nin ko doon tiite amewuñu woon. Waaye teewul ñu continuer ca décision bañ nekkoon, mel ni ñu ñëpp bàyyi xale yi ñu toog ca kër ya.
Waaw. Waaw.
Xale yi ñàkk 5 weer jànguñu. Waaw, léegi nag ñen ci delloo si waatoon mooy ña nga xam ñoom la ñu waroon a natt, mooy ñi nga xam ñoo amoon examen.
Waaw.
À part ñoom kenn dellu si waatul. Ñi nekkoon ci classe yi nga xam si amoon examen danoo continuer toog ci kër ga ba école tëj. Kon nag ci 9 weer nga jàng ca lu dul 3 weer ak lu topp, jàngaatoo ba école tëj, presque 4 weer yi jàng sax matul woon daaw.
Déedéet.
Xale yooyu école ubbi ñu tëbal leen classe.
Waaw.
Parce que tëbal la, parce que ku jàngul waxtu ya nga waroon a jàng ak xam-xam ba ñu waroon def ci yow defuñu ko ci yow, mooy mel ni ay escalier ñu tëbloo leen benn benn marche.
Daaw, est-ce que loolu moo causé résultat yi? Parce que dafa mel ni ñi am BFEM ak ñi am bac daaw bari na lool lool.
Voilà, daaw loolu moo andi loolu. Bañ demee ba xam ne def nañ erreur, ñu daal di dem fexe ba daal di yombalal épreuve yi, defi pexe tamit ci ni ñuy repêcher élèves yi, ba résultat ya baax baax boo xam ne Sénégal mosu koo am depuis 1960.
Waaw. Mais est-ce que loolu baax na ci sunu sunu réew?
Mais loolu baaxul Bien sûr loolu baaxul, parce que réew jàng ak jàngale moo ko yore. Boo bëggee am journaliste yu baax, am jàngalekat yu baax, am magistrat yu baax, am ay économiste yu baax, njàng mi doo ko caaxaan, parce que jàng du caaxaan. Xale bi boo ko nattee natt, parce que examen mooy natt.
Waaw. Waaw.
Da nga ko war a natt ci xam-xam bi fi mu toll, te xam-xam bu ci nekk da nga koo wax ni fii la mën a yem pour ñu jox la tel diplôme. Kon nag boo joxee ko xam baccalauréat nga ko jox, te baccalauréat am niveau boobu ci àdduna bi yëpp dañuy wax ni ku am nangam ci xam-xam moo ko war a am, nga jox ko te waru koo am pour di wut di nooy def ba moytu résultat yi bon, ndaxte résultat yi bon ku ne xam na ni politiquement baaxul ci nguur, ndaxte waajur yi amuñu lu dul seeni doom.
Oui.
Loolu nag ak tappale la.
Est-ce que
Tappale googu nag moo ñu dal nii fi mu toll nii.
Est-ce que politique lalul loolu?
Politique moo ko lal, ndaxte ñun suñu réew yi politique politicienne moo ko yàq. Ku ci nekk yaa ngi xool nooy def pour askan wi kontaan ci yow, même bu dee li ñuy kontaan ci yow teguwul ci dëgg.
Waaw.
Réew nag boo koy jiite da ngay ñeme nit ñi mere la comme nit ñi kontaan.
Waaw. Waaw.
Nit ñi mere la comme nit ñi kontaan, mais nga teg ko ci dëgg. Pourquoi? Parce que da ngaa war a teg loo xam ne yow xam nga ni moo gën ci réew mi, ak loolu la ca mën a fekkit nga jël, waaye nga xam ne yow intérêt réew mi la tax a jóg.
Waaw.
Mais bu dee yow da ngay xool noo xam nit ñi nañ kontaan ci yow rek, mais bu dee la ñuy kontaan ci yow baaxul, Waaye nan kontaan yow pour nga gën a falu, pour nga gën fee yàgg, pour nga gën mën a téye nguur gi. Kooku jàpp naa ne kooku day delloo ginnaaw réew, te loolu mooy sunu jafe-jafe ñun Sénégal.
Dame, su ma la déggee, résultat daaw yi baaxul. Ñi jàll waruñu woon jàll.
Baaxoon na.
Est-ce que nekkul génération bu nu sacrifié?
Effectivement, noonu nga ko waxee laa ko waxee woon. Dama ne génération ren bii génération bu nu sacrifié la, parce que boo joxee nit ki diplôme boo xam ne mérité wu ko, la nga ko waroon a jàngal ci xam-xam jàngaloo ko, natt ba nga ko waroon a natt nattoo ko, lépp ci ay tappale, bu ëllëgee da nga koy lor. Ndaxte bu demee université du fa mën a jàng jàll, bu demee def formation, bu demee dina ne ci jafe-jafe. Même bu fekkente ne dem na ci école moom jox nañ ko fa ay diplôme yoo xam mooy mérité wu ko, pare dana dem di liggéey ci entreprise. Entreprise bu mu dem bu fa liggéeyee ab diir, waa entreprise ba daañ gis ni xam-xam bi ñu waroon a nekk ci moom nekkul ci moom, te duñu mujjee lu dul taqale ko ak moom. Kon kooku ñu ngi koy lor, maanaam kooku nax ko la.
Waaw.
Parce que buñ la waxee ni la man nga nangam te mënoo ko, boo demee ba tari jot rek doo tari. Kon jàpp naa ne daaw danoo juum, loolu moo dal nag ren. Maanaam ren comme xale yi dañ leen tëbaloon, dañ ne woon nañ rattrapé, nañ rattrapé mooy nañ dab dabaatal la nga xam ne moom moo leen rëccoon daaw, ndax xale yi dañoo toogoon ci kër ga demuñu jàng.
Un an.
Waa léegi nag loolu lañ doon dab dabaatal ba janvier, jàng mu bees mi doorul.
Waaw.
Léegi bi janvier jotee nag jàng mu bees mi door. Léegi nag janvier ak juin diggante bi daa gàtt pour waxtu yin fi war a am pour ñu def ci ñoom xam-xam benn war a def ci ñoom ñu def ko ci. Léegi nag moo tax xale yi def CM2 ak yi def troisième ak yi def terminale, nga xam ñoom ñett ñooy def examen, ñoom parewuñu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo tax xale yi sax waxal nañ ko seen bopp, def nañ ay assemblée générale ci lycée bu mel ni lycée Limamoulaye, nga xam ne moom mooy jiite xale yi ci Sénégal, parce que gouvernement scolaire u Sénégal yi ki leen di jiite mi ngi lycée Limamoulaye.
Ouais.
Moom def na déclaration ni 1er juillet bi bu dee moom la ñuy def bac bi dañ koy boycotté ñoom élèves yi. Moo tax état bi dellu ginnaaw daal di koy pousse ba le 29, parce que xale yi parewuñu.
Ouais.
Wax dëgg yàlla kaay nag kaay tari te yow mokk la goo, kooku wax dëgg yàlla indil la jafe-jafe la.
Waaw.
Moo tax xale yi ni ñoom tariwul tant que joxuñu leen temps bu doy ñu jàng leen war a jàng duñ tari. Loolu tax nag ministère bi léegi yokk na ci weer, waaye weer wi taxul mu doy de, waaye daa tane nag.
Ak programme bi ñu wàññi yëpp, leçon yi ñu wàññi, contracté yëpp taxul mu doy.
Doyul, taxul mu doy, parce que jàngalekat yi ñoo ni leçon yi nu wàññi même bu doon temps normal dañ ko war a dindi, parce que leçon yooyu ci ëpp ñoom lañ doon def ay polycope di ko joxe ci année normale.
Waaw.
Wàññi ko taxul yëf yi réglé wu. Ñoom leen jàpp mooy programme mu Sénégal. D'ailleurs ci laa ñëwee ci li ma gëm ma ne war naa andi ay coppite ci njàng mi.
Waaw.
Mooy programme mu Sénégal.
Damaa leen ci saafara bi.
Waa ci saafara yi nga xam ne moom lañ war a def mooy d'abord ñu xam ne Sénégal mënu fee nekk di def lu kenn deful.
Première question.
Réew yi am développement yépp danoo koo jaare ci njàng mi ak njàngale mi. Boo amul njàng ak njàngale mu baax, mënoo am réew mu ñoŋ, mënoo am koom-koom bu dëgër. Loolu li koy maye nag da ngay tàggat say waa réew ci ni nga xam ne moom la réew yu am doole yi tàggate seen i tout tànk.
Waaw.
Tàggat boobu mooy nga delloowaat ku ne askan wu nekk dafa am xar baaxam, dafa am li ñuy tuddee ci tubaab xar baax, maanaam li nga xam ne moom mooy identité.
Identité.
Waaw, loolu nag ñun lañ amul, parce que suñu école bi école France la bu ñuy jàngalee Sénégal, du école Sénégal, waaye école France la bu ñuy jàngalee Sénégal. C'est différent de système éducatif sénégalais, déedéet, système la boo xam ne France moo ñu ko imposé. Kon nag jot na ñu tëggaat suñu xeetu jàng boo xam ne ñun suñu bopp ñoo ciy dëxëñ fañ bëgg a jëm, suñuy objectif, ba noppi nag xool ban yoon na ne jaar pour yegg fañ bëgg a jëm.
Ok.
Lii kat pour ñu buñ ñu def ko nag, li ñu soxla mooy ñu delluwaat ci li ñu moom, bañ a wàcc suñu ànd, fexe ba suñu xale yi di dang jàng dal baa ci seen kàllaama réew.
Waaw.
Ndaxte jàng làkk bi ngay jàngee du xam-xam bi, da nga fay jaare pour am xam-xam.
Waaw.
Xale bi boo ko nee cercle ak nga ne ko wërngël benn la, boo ko nee tangente ak felasu benn la.
Wër nga. Waaw. Waaw.
Xam-xam bee ci am solo, mu xam ko ci tout tànk ak làkk wu mu ko mën a xamee.
Waaw.
Mu xam ko ci chinois, xam-xam baa nga fa. Mu xam ko ci anglais, xam-xam baa nga fa. Réew yi développé loolu lañ def, Sénégal nangu la def loolu. Lii bokk na ci saafara yi pour que suñuy doom gën a gaaw ba bu ëllëgee ñoom it ñu mën a xarañte bay defar ay avion, defar leneen fii ak ay génération.
Waaw. Dëgg la.
Lii lañ war a def, parce que xale yooyu bu ñu leen gaawalee dañuy teel a am BFEM, dañuy teel a am bac, di am bac à 14 ans comme ni ko yeneen réew yi defee. Ba noppi nag xarañ te du tee ñu jàng anglais, jàng mathématique, jàng histoire géo, jàng même chinois, parce que jamono ji ñu toll nii am na langue yoo xam mënatuñ leen bañ a jàng.
Chinois.
Yooyu yëpp chinois mën naa dugg ci système bi, parce que foofu lañ toll.
Waaw. Fa lañ toll.
Adduna bi boo bëggee commercer ak Chine da ngay jàng làkkam.
Waaw. Waaw.
Loolu lépp dafa bokk ci coppite yi ñu war a andi. Ba noppi nag ñu dugal diine ci njàng mi, parce que diine mënoo koo soppi, mënoo defar nit te ni diineem dama koy dindi ci moom.
Waaw. Éducation religieuse, éducation morale.
Éducation religieuse dafa war a dugg ci biir njàng mi, parce que ci kanam tout da nga dugg ci thème boo xam ne dinaa ñëwaat ci loolu, njàngum diine nu mu baaxee ci nit.
Waaw.
Nit boo bëggee mu ñoŋ baax am jikko yi nga bëgg ak li la met sa pénc mi, jafe-jafe yi ne ci pénc mi yi ci ëpp Buñ ko bëggee saafara, jàngal xale yi seen diine ci tout tànk, ñu màggaale ko, mooy ñag bi, mooy ñag nga leen ba lu leen bëgg a këf du leen mën a këf.
Waaw. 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 Waaw.
Lii la Sénégal war a def. Bu ko defee nag, buñ demee ca kaw ci njàng mi, ñu defar système éducatif boo xam ne xale yi dootuñu yaakaar ne ku am bac wala nga am licence wala nga am maîtrise, master, da ngaa war a dem jàng, dem liggéey ak état bi.
Master wala maître dem
Danoo war a tàggat suñuy xale pour que ñu li tubaab di wax apprendre à entreprendre, maanaam ñu tàggat leen ba nga xam ne ku ci génn da ngay fexe ba mën a demal sa bopp, teg sa yëfi bopp, ànd ak say morom.
nga nekk.
Par exemple ay xale yu bari dajaloo seen xam-xam, teg benn entreprise, état nag teg ay mécanismes yu mu leen di dooleele, ñu demal seen bopp ci secteur d'activité yu yëpp, ñu am fa loolu. Bu ñu ko amee rek, Sénégal développé.
Jërëjëf.
Waaye ñëpp bañ a yaakaar ne état moo war a recruter nit ñi, parce que loolu xewi na ci àdduna bi.
Déedéet. Amutul.
Voilà, loolu nag mooy saafara yi nga xam ne moom la ñu war a andi ci sunu réew, dugal ko ci njàng mi, njàng mi dem.
Waaw.
Tant que defuñ loolu, dana yàqte suñuy budget rek. At mën nañuy dépenser ay milliards, ay 40%, 35%, lu nañu koy dépenser at mu ne, di yàq muy milliards yu dul jeex te du jur dara lu dul ab ay jeunes yoo xam ni am nañ ay diplôme, waaye fañ leen war a jaarale pour ñu jaar fa mën a demal seen bopp amuñu ko, ba ñoom ñëpp seen i diplôme dañuy mujj dem ranger ko, nekk ay chômeur, toog ci buntu kër yi di waxtaan ak naan ataaya.
Génne 40 %, ay milliards.
Loolu Sénégal bu bëggee mu jóge fi, li réew yu développé yi def la ñuy def, état teg mécanisme yoo xam ne duñ fi def ay financement yaa ma neex.
Waaw.
Xale yooyu am ay diplôme, am xam-xam, mais ñu tàggat leen ci ni ñu ko bëggee, pas ku ci nekk rek di def les mêmes filières, parce que filières yu bëri dafa saturé actuellement Sénégal.
Waaw.
Léegi nag bu ko defee ñu mën a waajal suñuy doom, waajal leen ca école yu daara yu lalu yi ba ci digg dóomu yi ba ci kawe yi. Bu ko defee ñu xool tëggaat suñu njàng ci gis-gis bu bees, ba nga xam ne xale yooyu danañ leen di préparer pour ñu mën a demal seen bopp. Ba noppi nag ñu encadré ko, état def ci moyens yi mu ci war a def. Loolu bu ñu ko defee rek daal leen di gunge ñoom xale yi, réew mi daal di développé, ba nga xam ne xale dana jóge fii Ndakaaru teg ab entreprise am ca Mbadakhoune wala ca Kiir Jom, parce que gis na ne dem na fa étudier ko, parce que tàggat nañ ko ci loolu, mu gëm ni fu mu mën a doon Sénégal mën na faa dem teg fa entreprise am liggéey.
Waaw. Ok.
Xale yooyu nag dañu war a waajal. Kooku nag ku ko war a def mooy waa réew mi. Waaye nag bu dee ñun lu doon France def loo rek ñu def ko te ci intérêt France la ko France di def loo, man jàpp naa ne loolu war naa dakk, te jot na nag ñu changer mentalité, sunu mindset soppeeku ba ñu doxale.
Waaw. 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 Léegi bu ma la déggee ci solution, saafara yi nga apporté ci première question bi, lu jëm ci éducation beeg changement programme beeg ak xalaat yi nga ci indi, daf ñuy may ñu dem directement ci deuxième question bi nga xamante ni dañuy wax laal lépp luy dox ak góor jigéen wala lépp lu laal homosexualité ak léegi. Léegi daam man su ma la déggee bu baax, man si sama gis-gis dama jàpp ni bis bu loolu amee, liy changé dina bari, parce que jàng bi dafa nekk benn branche, dafa nekk benn car ci benn système bu nga xamante ni dafa laal àdduna bi yëpp, muy genre. Bu ñu xoolee colonisation bi xamante ni moo fi jaar ak aliénation bi tubaab bi def ak ñun, li may wax naan benn résistance rek mooy réussir, muy la résistance culturelle bu ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom Maodo Malick Limamou Laye, pour bañ ñu doon ay tubaab tikki. La ko mooy la mooy loolu lu ko wees, le sénégalais boo xoolee mooy africain bi ñuul bi nekk sow jant bi gën a nuroog tubaab. Léegi ñun loolu moo nu bàyyiwul, moo nu topp, moo nee si suñu jàngale bi ak suñu njàng mi. Donc boo laalee éducation, di nga laal économie, di nga laal culture, di nga laal société, di nga laal religion. Tey loolu tax moo tax tey éducation sexuelle bii ñuy wax ak homosexualité bii ñuy wax, ba yow sax nga am ci wàll wu rëy, ndax bokk nga ci liste persona non grata yi. Léegi d'une manière ramassée, ñu dugg ci deuxième point bi, nga def diagnostic général bu problème mu wala kaawu homosexualité au Sénégal, après nga apporter foofu encore ay solutions.
Wax nga poñ boo xam ne ay Sénégal yëpp moo leen jaree parce que ku sañoon doo nekk ab jullit, sa doom di nekk góor jigéen. Parce que góor jigéen, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci ñi nga xam ñooy borom xam-xam, bokk na ci li nga xam moom la gën a sib, lim gën a bañ ci àdduna muy góor, maanaam góor buy jigéen jigéen wala jigéen ji góor. Donc loolu ñooñu rek d'ailleurs la mbugal a gum te demagum bis bi. Ñoom rek la Yàlla fañ nekkoon di ko def ak loolu, ñoom rek la mbugal bi te demagum bis penc. Ndax mënta xaar, te ku ne xam ne Yàlla li ñuy tuddee patience, maanaam mën a muñ ku koy, parce que bu ko neexoon ñun ñëpp ko tooñ fu mu ko tooñee la lay rey, waaye Yàlla du muñ, patience boobu Yàlla. Mais ñooñu mënta sax xaar, da leen a mbugal avant ñuy def, ñoom wëlbati na fañ dëkk moom ba pare di xaar ba dem bis penc.
Sodome ak Gomorrhe.
Pour wan leen ni mbon, xeetu mbon mbon yi góor jigéen mu ci gis. Léegi nag ñooñu ngay wax tudde seen bopp ay illuminati ak ay franc-maçon ci àdduna bi, nank dooley àdduna bi ak koom-koomu àdduna bi. Ñoo ne Yàlla li mu tàggate
Du noonu.
Du noonu. Ñoom ñooy dinga Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam si moo sàkk àdduna. Ñu ne ni mu ko sàkkee baaxul. Tuddee seen bopp les Illuminati, ne ñoom dañuy tëggaat beneen, tudde ko le nouvel ordre mondial. Mooy tëggaat àdduna bu yees boo xam ne ñoom ñoo koy xalaatal seen bopp. Te kenn ci ñoom mënta defar nit. Jéem nañ ñu ne ba léegi mënuñoo defar nit. Luñ mën a créer, créer, kenn créé bu ci nit. Man nañoo jël man yu góor jaarale ko ci ay pexe ba juddu am yooyu yëpp, mais man yu booba mënuñu koo def. Kon nag jàpp naa ne Yàlla subhaanahu wa taala moom rek mooy le créateur. Keneen ku fi wut dara da lay jox xam-xam, may la ci xam-xam nga créé dara. Mais le seul créateur, c'est Dieu. Waaw, léegi nag kooku ñoom la ñuy dinga ba tax ñuy lawal àdduna bi góor jigéen. Te ñoom góor jigéen bi leen ci jublu mooy loolu Yàlla subhaanahu wa taala wax ñu ne yokku leen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu koy jaamu. Ñoom ñu ne nit ñi dañoo war a wàññi. Daal ne àdduna bi ñu ngi toll ci 8 milliards. 8 milliards. Ñu ne fii ak 2100 dafa nar a dem 15 milliards. Loolu ëpp na. Ñu ne kon nan fexe ban wàññi. Nu ñuy wàññi ko? Ñu ne na góor ak góor sëy pour doom ba ñu judd. Na jigéen ak jigéen sëy pour doom ba ñu judd. Ku ëmbati, ñaar ñuy war a way dencante sax, bu ñu xësee ëmb, xësee am, bu doom xësee juddu, ñu ne léegi def leen planning familial pour doom yi bañ a bari. Wala ñu ne kaay def avortement médicalisé parce que yow mënu koo jur doom, dafa teel. Wala ñu ne la léegi yow kaay ñu defal la césarienne pour ñu xott sa biir, sa doom juddu, parce que jigéen juy jure césarienne du bari ay doom. Yooyu yëpp même objectif mooy na nit ñi wàññee. Ñoom boobu projet la ñu yore. Yàq àdduna bi. Bu ko defee àdduna bi ñu andi fi ay anti valeur. Léegi nag loolu lañ songee àdduna bi yëpp, def seen document, jaarale ko ci UNESCO, daal di xam ne réew yu mel ne Sénégal dañoo am ngëm-ngëm. Ñu ne kon comme am nañ ngëm-ngëm, pour ñu ñëw song leen seen i mag ñi nga xam si nga yore seen i jabar ak jigéen ñi di wut ay jëkkër, di tënku ci li nga moom leen seen diina au sant, même fekkente ne am nañ ay rëq-rëq yu am ci leen koy defee, waaye tënku nañ ci seen diina li leen wax. Wala ñu ne kon ñooñu rëcc nañ, mënuñ ci ñoom dara. Mais Europe ñoom ñu ngi koy réussir ci mag ñi. Mais ñun réew yi am diine mënuñu ko réussir foofu. Mais xam nga def, dañuy song tout tànk yi xam ñoom màgg guñ ci diine. Ñu njëkkante foofu ak waa réew mi. Nga xam ne bu njëkkante ñoom foofa ca école ba, teel leen a wan ne góor jigéen mënul, daal leen wan ne yéen bu leen neexee nekk góor ba noppi, daal ne man jigéen laa. Nangu lool tamit ki nekk góor ne góor jigéen la, nangul ko ko te bul ko joxoñ baaraamu tuuma. Bul ko boddi ci askan wi, parce que askan wi la bokk, am na droit nga respecté ko. Maanaam di leen woyofalal ngóor jigéen, ñoom xale yi tout tànk yi bëgg ñu màggaale ko ko defee. Mag ñi nekk Sénégal nii ni leen choqué bañ dem dajaloo place de l'Obélisque. Fees fa dell ne góor jigéen dafay jóge. Ba demandé ab loi bu ñu bëgg a criminaliser. Ñu ne kon xale yooyu bu ñu leen njëkkee ci ñoom, ñoom bu ñu màggee duñ def loolu. Parce que dañ naan non, góor jigéen c'est normal. Am nga droit ku ci nekk doon li nga bëgg a doon, parce que loolu lañ leen bëgg a màggaaleel ñu gëm ko. Loolu moo tax ñu songu école Sénégal. Ba mu andi coow li andi fan yii Nga xam ne ku ne gis na ñu dem def ab devoir boo xam ne ka ko proposé naan tey dindi nañ doon bay tànkam tey ci information bi ñu jot, mu dem bind ab texte anglais boo xam ne ab xale bu nekk góor jigéen mooy bind yaayam ci texte bi naan ko: "Yaay, man góor jigéen laa, maa ngi la koy yëgal."
Waaw.
Ni ko: "Yaay, waajal ngeen ma ba ma nekk góor jigéen te maa ngi leen ci sant ndax góor jigéen lu baax." Naan ko: "Yaay, góor jigéen boo ko nekkee du tee nit ñi jox la sa cër. Yaay, góor jigéen ku ko nekk du tee boo bëggee mel ni nga bëgg a mel nga mel ko, parce que góor jigéen yaa ngi doon lu leen neex ci àdduna bi, nekk ay banquier ak leneen ak leneen. Kon nag ñi nga xam dañuy ŋàññi góor jigéen, ñoom teguñu ko fenn, parce que góor jigéen ñi ay nit lañ te am nañ droit ñu wekk leen." Xam nga loolu bu ñu ko bindee ca texte ba, ca question yi, prof ba ko proposé ca question yi, muy proposé ci question yi benn question moom ma nga cay wax ni ñi nga xam dañuy ŋàññi góor jigéen ñoom ay naafiq lañ. Te ñun suñu diine ni ñu góor jigéen Yàlla subhaanahu wa taala moom la gën a sib. Kan xam nga ko ma ngay salfaañe suñu gëm-gëm. Ci réew moo xam ne dañ ne 95% wala 96% ay jullit lañ. Ña ca des ay chrétien lañ. Te chrétien yi tamit ñoom it seen diine di bañ góor jigéen. Kon ñun Sénégal ñuy réewum ay way ngëm. Mooy ñun suñuy diine yi fi gëm d'accord ci góor jigéen. Kon xam nga boo ñëwee ni ñu yéen bu ngeen ko d'accord ay naafeq ngeen, kon xam nga yaa ngi fekk suñu ngëm-ngëm di ko salfaañe, te constitution Sénégal ne kenn warut a salfaañe ngëm-ngëmu jàmm.
Tooñ kenn. Waaw.
Kon xam nga ñooñu ñu ngi def lu garaaw garaaw.
Waaw.
Waaw, prof boobu ko def, xam nga comme sanctionné bi ñu ko def sax tuuti. Maanaam moo tax ñu ne chaîne ba yëpp nga ca laale war nañ leen a identifier ci enquête. Xam ku ci nekk lam ca def ak ku ca laale ñu taq sa ndig. Parce que ñun góor jigéen lañ ko nangu suñu réew. Dama ne nañ bàyyi suñu tappale bi ak suñu layam layam bi te waxante dëgg. Sénégal bu ñu bëggee mu dem ca kanam dañuy waxante dëgg. Nguuru Sénégal li mu bëgg duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañoo bëgg ñu voter ñu ab loi buy tere ngóor jigéen. Loolu la ànd sàmm jikko yi wax, Loolu la xalif généraux yi wax, te dem nañ seeti leen ñoom ñëpp, suñu xalif généraux yi. Dem nañ seeti clergé bi, maanaam ñi ki jiite jàngu bi, moom it mu ne d'accord na ci ngóor jigéen waru fee law. Léegi nag dañoo bëgg ñu voté ñu ab loi buy tere ngóor jigéen ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee jàmm na ñooy, parce que ay Macky waxoon na lii, nee na woon Sénégal du ko nangoo, kenn ko nango, yooyu yëpp li gën a gaaw mooy ñu voté ab loi buy tere ngóor jigéen. Buñ ko deful nag, xam nga lu mu gëm ñun Sénégal.
Waaw.
Ci ñeen ci waxal ñëpp, surtout ñun ànd sàmm jikko yi, ku fi taxaw naan góor jigéen nga, danañ tàllal sa numéro. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu na leer nañ. Fii mënuñu fee may kenn muy taxaw di fësal ngóor jigéenam ci mbedd yi. Ñun Sénégal fii, réewum Cheikh Ahmadou Bamba, réewum El Hadji Malick, réewum Boukounta Ndiassane, réewum Maam Limaamu, réewum Baye Niass ak ñu mel ne ñoom, ñu mag ñu baax ñoo ñu liggéey liñ liggéey, ñëwal ko ba mu ñoŋ. Ñoom ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu ngóor jigéen, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nguur gu bëgg a ànd ak ñoom ci loolu dañuy abal. Loolu bokk ci saafara yi.
D'accord. Léegi daam ci saafara yi, man dama gisoon ni est-ce que wax kese dina ko régler? Parce que Sénégal, bu ñu xoolee bu baax, dafa nekk ci benn système, dafa nekk ci benn chaîne bu nga xamante ni ci ay réew yu nga xamante ni amaana ordre ba ca kaw lay jógee wala côte ya la leen di defloo, mën na sax bañ a nekk lu nga xamante ni seen coobare bopp la, mais fan leen di naj, fa Banque mondiale di leen jaar, fa FMI di leen jaar, fa Union européenne di leen jaar, fa Organisation des Nations unies di leen jaar, yegg na ci ñoom fa nga xamante ni suñu réew yi ña koy jiite dinañ dem ba mujj gi ñoom bu ñu bëggee sax dootuñu ko mën a def parce que dañ leen di tënk. Est-ce que jotul élan bu bees? Est-ce que jotul ñu am benn éveil? Est-ce que jotul ñu am benn réveil de la masse, mbooloo mi sénégalais yëpp àndandoo jugandoo pour que sax ñu mën a dimbali sax suñu chef d'état bi?
Merci beaucoup.
Ñu dimbali ko, ñu dimbali Macky Sall, ni ko waa léegi kaay yow, léegi ñun Sénégal ñoo la porté, yow président ñoo la porté, demal nga ni waa Nations Unies ak waa FMI ak Banque mondiale ak organisation yooyu di légaliser tout ce qui est genre, que le combat c'est pas individuel, c'est un combat général.
Ah, yow kay posé question bu
Kaay leen ñu dem, Sénégal bokkul ci dëkk yooyu. Est-ce que jotul ñu def loolu? To ak yéen porteur de voix yi mel ni ñoom Dame Mbodj, xam ne bu ñu waxee dina leen déglu, ñu jël réflexion bi yóbbu ko côté boobu.
jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Li nga wax léegi, loolu nga wax moom moo war a nekk saafara bi. Ñun actuellement Sénégal, ñun askan wi ñoo mën a dimbali état yi. Mooy ñu taxaw temm ni lii du fi amee, parce que bokkul, àndul ak suñu aada, àndul ak suñu cosaan, àndul ak suñu diine. Loolu nag li ngay wax noonu dama koy firndeel. Joe Biden nga xam ne mooy président bi nga xam ne moo jiite réew mi ëpp doole ci àdduna, États-Unis, bi ñu ko falee, xam nga lu mu wax? Ginnaaw bi mu falee ay ministre góor jigéen, ñëpp gis ko. Ab ministre boo xam ne si bi ñu koy jox lenge yi, daa woo moroomu góoram, daal ne mooy jëkkër, présenté ko publiquement, ñëpp di ko gis, wane ne moom góor jigéen bi.
Présenté ko publiquement ba pare teg fond, teg xaalis bu bari.
Léegi Joe Biden nii, réew mu nanguwu la yaatal ngóor jigéen ci sa réew, daan téye suñu xaalis bi nga doon dimbali.
Waaw.
Xam nga loolu. Kon leer na man li ngay wax noonu kenn werante ko, te ku ne xam ne ne États-Unis moo ëpp doole ci FMI ak Banque mondiale, parce que ab bu dee yow yore nga 100 bu ne yor nga 17 ca alal ja fay dox.
Waaw.
Kon yow jàpp naa ne yow mii am nga doole ci vraiment ci loolu.
Waaw.
Donc man jàpp naa ni bu ñu waxalee yàlla, dañoo war a accepter ni loolu du lu yomb yomb, mais lu mu ñàkk a yomb yomb yomb, ñun dañoo war a gëm ñun Sénégal ay way ngëm lañu.
Si. Oui.
Kon nag loolu duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Donc ñun ñoo war a taxaw tem dajale askan wi, ànd sàmm jikko yi ñu koy def nag. Rassemblement ba ñu def keroog ca place de l'Obélisque, rassemblement bu rëy la. Kon nag man jàpp naa ne ci loolu la ñu war a tënku. Ba noppi nag li koy saafara, comme ni ma ko waxee, mooy ñu dugal njàngum diine ci njàng mi njëkk ci suñuy tuut tànk. Xale yi dañoo war a jàng alxuraan ci biir école bi, école publique bi, école Jules Ferry bi laa wax de, fa la ñu war a toog jàng alxuraan.
Waaw. Waaw.
Ñu war a bañ a boddi alxuraan, bañ a boddi diine. Xale yi di jàng alxuraan, di jàng jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng jaar-jaaru sunu mag ñu baax ñi xam lu ne bind nañ ko fi ci lu baax. Ñag xale yi dañ leen di ñag, ab ñag da nga koy ñagaat. Mag ñi nag lañ liggéeyoon, ñun buñ mujjee puso bi mu réer, bu ëllëgee non seulement daan ñu mere, mais buñ demee yàlla subhanahu wa taala dinañu dugg ñun ñëpp. Kon nag dañoo war a taxaw teem, comme ni nga ko waxee, won suñuy nguur ne ñun parewuñ pour nguur jigéen law sax.
Waaw, léegi école yi bu ñu fa dugalee alxuraan bi, ñu dugalaale fa bible bi,
Dugal fa catéchèse, parce que li ñu wax mooy xale yi loolu dañ koo wax, parce que jàngu bi def nañ conférence de presse, ki leen jiite ki jiite jàngu bi, comme ki nga xam ñi nga xam ñoo ŋànk diine ji ci islam, muy suñu kilifa diine yi, suñu xalifa généraux yi, ñoom ñaari parti yëpp wax nañ ni dañoo bëgg ñu dugal njàngum diine, maanaam musulman bi ñu jàngal ko alxuraan ak jaar-jaar yoon sallallahu alayhi wasallam ak yi nga xam moom lañ fi mag ñu baax ñu bind.
dugal fa catéchisme.
Ki nga xam ne tamit moom mooy chrétien bi, ñu jàngal ko moom it catéchèse am, jàngal ko morale religieuse am, jàngal ko ay li nga xam ñoom ñooy ay référence am ci diine.
D'accord.
Bu ko defee ñu ñekk suñuy xale.
D'accord. Léegi
Ba xale yi kenn dootu leen mën a këf. Bu ko defee bu ëllëgee xale yooyu dana nekk mag ñu ñoom.
Waaw.
Ñu amal seen bopp njariñ.
Ba kenn du leen nax.
Amal ko seen askan.
Waaw.
Amal ko seen
Incha Allah. Léegi pour ñu dugg ci dernière question bi en 2 minutes, boo nu mënee laaj nu koy waxee sax, boo nu mënee waxal tuuti laay bi tuuti ci avion bi ak njëg bi ak situation bi, est-ce que baax na pour que un président de la République, un président de la République wala d'une république très pauvre di mën a jënd avion buy jar lu toll noonu ci ay milliards ak ci problème yi ñu jógee nii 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 nii, est-ce que waree fam la, waaw wala déet? Dame, solution, dawal directement ci solution parce que 2 minutes moom
Voilà, donc foofu li ma fay wax rek mooy président Macky Sall moom li moom ñu fi wut li ñu doon def lañ def mooy weguñu Sénégalais yi. Dañoo jiite ba noppi teg ñu ay dof. Ñoom nan dund, ñun nan dee. Réew moo xam ne ñu ëpp ci ñoom dañuy gobar jaasi, maanaam dañuy Dañuy gobar jaasi mooy dañuy togg añ ci guddi reer.
xëy di taxale. Tàngal reer.
Ñu ëpp ci ñoom bu ñu xëyee du ñu ndékki, du ñu añ, reer la ñuy xaar. Ñu ci bëri ci ñoom dañuy diñe di fande. Radiothérapie bu Géejawaay actuellement dafa paan.
Bu dalal jàmm.
Ña nga xam ne ay feer bu dalal jàmm dafa paan ba ña nga xam ne ñoom ñoo foroon a faju, ñu ngi leen war a yóbbu Le Dantec. Le Dantec nee na amul place.
Dantec. Waaw.
Léegi xale yu bëri ñi ngi nekk ci université virtuelle du Sénégal, ñi ngi yore seeni inscription, mënuñu am jumtuwaay yan war a jànge, même ordinateur yi leen war a jox ak seen i bourse mënuñu leen ko jox pour ñu commencé seen jàng, ba ñu ngi ñaxtu ñoom ñëpp ci ENO yi.
Ñi dàq na leen.
Ñii dàq nañ leen, ñii université mu ñu réew mi boo feebaru màggat la foo laal day metti. Yow nga jàpp ne yow président da ngaa war a def lu la neex. Jàngalekat yaa ngi ñaxtu, dañ leen amee seen i rappel yu ëpp 100 milliards, mënuñu leen ko fay. Les travailleurs de l'hydraulique ñu ngi nii taxaw nekk 90 travailleurs de l'hydraulique di xaar ñu recruter leen. Macky Sall nee na amul lu leen recruter.
Ñu leen jëlee.
Jàngalekat yi ak fonctionnaires yi de manière générale, prêt DMC bi ñu leen doon jox muy 5 millions, ñu leen koy lebal te koy fay. Président Macky Sall, nguur yi ko jiitu yëpp def fay nañ ko ba dem. Moom nee na mënu ko parce que amu ko. Kon xam nga ni kooku nga xam ne réveillé tout peuple, maanaam peuple boo leen dee jiite da nga leen di wekk, yéene leen ñu am dara. Kon nag président Macky Sall, réew mu mel noonu nga xam ne seen dara matu, yow ngay taxaw yore avion boobu mi ngi dem fa mu bëgg a dem fépp, nga ne léegi xeeb nga ko, da ngaa bëgg a yokk sa bu tàndaa gën a noos. Léegi nag moom président Macky Sall jël 60 milliards dem def ko ci ab avion boo xam ne amalul njariñ Sénégalais yi. Kon nag jàpp naa ne loolu ñàkk a we askan wi, ñàkk a faale askan wi la. Te loolu képp kuy sénégalais war nga ko naqarlu. Wan leen ni ñun président yi ñu am jot nañu soppi leen. Ñu am président yoo xam dañuy muur, bu nekkee jafe-jafe ñu nekk bokk koog ñun. Waaye président yoo xam danaan dee leen man ma dund ak samay ñoñ ak ci intérêt tubaab yi ak seen intérêt ñoom, loolu jàpp naa ne war naa jeex ci réew.
Waaw, mbokk internet yi, tey Dame Mbodj lañ dalaloon ci Politique Neuve, mu nekk émission bi nga xamante ni day indi sénégalais bu bees bi, ki nga xamante ni day ñëw ak ay xalaat ak ay idées yu nga xamante ni su ko waxee, suñ ko dégloo, citoyen bi dina si gis boppam, nguur bi dina si gis boppam, xale yi dina si gis boppam. Dame apporté na ay plusieurs réponses, c'est en un temps record ci voire trois questions. Wax na ci éducation bi, wax na li ko indi, wax na aussi fi ñuy jaar, wax na ci problème mu homosexualité bi, joxe na aussi solution. Solution yi mu apporté mooy l'éducation religieuse ak éducation morale dafa war a duggaat ci école Jules Ferry, mooy école publique bi à bas âge, ñu gaaw këf xale yi balaa illuminé bi di ko ñëw di ko dangu. Wax na aussi si njëgu avion bi ak prix bi mu dikkee ak li nga ak 60 milliards yooyu la mu waroon mën a régler. Donc Politique Neuve mooy émission bi nga xamante ni boo fi ñëwee, boo waxee ba pare, da ngay apporter ay solution. Bu fekkee amoo ay solution, ñun jàpp naa ni du la gaaw a mën a invité, parce que il faut nga ñëw indi ay solution de sortie de crise. Dame joxe na xalaatam, wax na version, wax na vision aussi pour li mën a jëmal Sénégal kanam. Dame, Seven Truth, la chaîne des valeurs, mi ngi lay remercier, di la jaajëfal, di la wax ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi sant waa Seven Truth, di gërëm également ñëpp ñu ñuy seetaan, di ñaan rek lépp luñ fi wax bu dee jub na, ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala, parce que moom lépp lu baax moom moo ko baaxal. Lépp lu ci dëng it sama ñàkk mat la. Waaye defar rek lañ ci jublu. Donc maa ngi leen di sant, di leen ñaanal yokk.
Merci beaucoup. Sunu beneen émission dans 15 jours. Merci.
Seven Truth.